Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Khadim Bamba Diop, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne buñ sukkandikoo ci kii di Annalena Baerbock mi nga xam ne moom mooy présidente bu Assemblée générale bu ONU, ne kii di président Macky Sall amul benn sens ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Khadim Bamba Diop, ne kii di Annalena Baerbock dafa fësal ay kàddu daal di xamal àdduna bi yépp que ne depuis bañ sampee poste secrétaire général bu ONU ba tey, mosuñ faa daal di jël akub jigéen daal di ko fay tabb. Ne li ni mel nag moom moo sabab moom ak ñu bari ñi nga xam ne dañuy liggéeyee ci ONU, seen sàkkuteef moom mooy ñu daal di réparer injustice boobee, daal di jël akub jigéen daal di koy tabb ci boppu ONU. Waaye tamit kii di Khadim Bamba Diop daal di wéyal ne kii di Annalena Baerbock, kàddu yu mu ci daal di teg moom mooy que ne cinq candidats ñoo sampagum seen dënd ca biir ONU, te ne ci cinq candidats yi, ñaar ñi góor lañ, ñetti ñi ay jigéen lañ, te ne candidat yooyee du kenn ku dul Rafael Grossi ak président Macky Sall, te ne ñaar ñooñee ñoom ñooy góor ñi. Nee nag ñu ci daal di des du kenn ku dul Michelle Bachelet, Rebecca ak Virginia Gamba. Waaye tamit kii di Annalena Baerbock daal di wéyal ne candidat yooyee seen lim mun naa daal di yokk, ndax ne fii ba le 1er avril, képp koo xam ne am na profil ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU, bu la neexee nga ñëw daal di présenté waat sa candidature. Ne tamit le 30 avril dañuy daal di amal ay audition daal di koy jëmale ci candidat yi, te ne candidat yooyee ku nekk dina daal di am 3 heures de temps si nga xam ne ngay daal di présenter sa programme, waaye tamit si lañ lay daal di poser ay questions nga daal di tontu. Donc kii di Khadim Bamba Diop ne buñ sukkandikoo ci kii di Annalena Baerbock que ne waa ONU seen wàllu bopp, profil bi ñuy daal di seet du profilu góor waaye profilu jigéen la, te ki nga xam ne moom la observateur yu bari daal di désigner du kenn ku dut Michelle Bachelet. Ginnaaw li ni mel, kii di Momo te akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Momo ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku nekk si ñoom dafa gasal sa morom akub kàmb daal di koy teg comme stratégie politique. Ne si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko lu muy wax leer na, te moom mooy que ne du mës a daal di démissionner ci poste premier ministre am lu dul que ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko faa daal di dàq, te ne bis bu ko fa dàqee dina daal di amal réaction. Waaye tamit ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey moo ngi soutenir que ne ci parti bii di Pastef la daal di bokk, di xaar ku ko fa daal di dàq, te ne képp ku ko fa daal di dàq, li ni mel tamit dina daal di jur ay conséquences yuy bàyyi ko Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc ne ñaar ñooñee ci akub guerre froide lañ daal di nekk, te ne guerre froide boobee dina daal di sabab coalition Diomaye président ak parti bi di Pastef namm nañoo daal di bëre ci échéance électorale yi nga xam ne moom lañ nama daal di amal ci réewu Sénégal ci élection locale yi ci 2027, waaye tamit ci élection présidentielle yi ci atum 2029. Ne si li ni mel nag, Ousmane Sonko daal dinay wane boppam, ndax ne daal dinay taseeg waa parti bi di Pastef, waaye tamit daal dinay taseeg alliés yi nga xam ne ñoom ñooy kii di Déthié Fall, Malick Gakou, Cheikh Tidiane Dièye ak kii di Guirassy. Waaye tamit ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay dëggal boppam, daal di wane ay alliés, te ne ñooñee duñ kenn ku dut docteur Abdourahmane Diouf, Mimi Touré ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci coalition Diomaye président. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ci guerre froide lañ daal di nekk. Waaye nag ne ci ñaari échéance électorale yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal, ne par la force ñaar ñooñee dinañ daal di laale. Ginnaaw li ni mel, kii di Aline Souaré di akub ancien député biir Assemblée nationale daal dinay oo kii di Aïssata Tall Sall di njiitalu groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal ngir kookee daal di adopté benn stratégie si bi nga xam ne bu ko defee kii di Farba Ngom dinañ ko bàyyi par la force mu dem daal di ñibbi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Aline Souaré ne boo demee ci règlement intérieur bu daal di nekk biir Assemblée nationale, ci article 62 alinéa 4.
Ne foofee dañoo daal di wax que ne akub député bu fekkee ne dañoo daal di lever immunité parlementaire am ba noppi, mën ngaa daal di dugal ci kaw loolee akub demande de suspension des poursuites. Nee nag demande de suspension des poursuites dañ koy daal di amal comme ni ñuy amalee akub demande de levée immunité parlementaire, ndax ne day daal di am akub commission ad hoc boo xam ne 11 députés ñoom ñoo ciy daal di bokk, te ne ñooñee buñ dogalee sa demande bi daal di jàll, ne loolee day daal di may akub liberté directe jëmale ko ci ki nga xam ne moom lañ koy daal di sàkkul. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di oo kii di Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moom moo daal di jiite groupe Takku Wallu, te kii di Farba Ngom daal di ciy bokk, ngir kookee daal di amal demande de suspension des poursuites boobee. Bu ko defee kii di Farba Ngom daal di ñibbi këram, ndax ne ñëpp daal di nañuy xam que ne kii di Farba Ngom, lu sabab actuellement ñu daal di koy téye ci kaso bi, nekkatul ci dossier 125 milliards yi ñu ko daan toppee, waaye ne dañ koy daal di toppee ñaari téléphones yi nga xam ne moom lañ daal di fekkoon ci néegam bi, te ne demande bi day daal di balayer li ni mel, daal di may kii di Farba Ngom akub liberté provisoire. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Tine, di akub politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di jege ñaalew kii di Khalifa Sall, yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci sortie yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di amal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Tine, ne à chaque fois premier ministre bii di Ousmane Sonko, képp ku amal ay ñàngat daal di koy jëmale ci sortem yi muy daal di amal, ne kookee day daal di fekk population bi sonn, xiif, mar, rafle, di xaar ci moom solution, moom mu ñëw di dénoncer waaye du andi benn solution. Nee nag dernière sortie bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal, daal di koy jëmale ci ay renégociation contrat, nee na danga xam que ne dugg na ci terrain boo xam ne terrain bu dangereux la, terrain bu glissante la. Ne multinationales yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci réewu Sénégal, maanaam entreprise étrangère yi, ne ñooñee ñag nañ seen bopp daal di koy jëmale ci bépp contrat boo xam ne daal dañ koy signé ci àdduna bi, te ne réewu Sénégal bu leen attaqué ci seen justice su réew, ne ñooñee am nañ possibilité jël réewu Sénégal tamit daal di koy attaqué ñoom ci seen justice su réew. Te ne observateur yu bëri lu ñu lay daal di wax moom mooy que ne ci conflit yooyee la majeure partie état moom mooy daal di ñàkk ba noppi daal di fay xaalis gu takkoo takku. Donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu génnatee na daal di andil Sénégalais ay solution, waaye ne bu mu génnaat di ñaxtu wala muy dénoncer mel ni ku nekk ci opposition bi ba tey.